Li ci yéenekaay yi.
Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Président Abdoulaye Wade am na 100 at, yàlla na yàgg. Mboolem yéenekaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di wax ci centenaire Pape du Soppi. L'Observateur ne njukkal lu rëy lañu ko bëgg a delloo. Président Diomaye Faye dalal ci délégation PDS ne leen yàgg naa xam dayo bi président Abdoulaye Wade amee, waaye moo ngi ko gën a xam keroog ba mu déggee président de la République du Sénégal ba toog ca fauteuil ba. Diomaye ne bu ñu àggee ca bés ba dina dem jiite ji ndaje ma. Su aane Diomaye kay noppi na ngir jiite cérémonie sargal président Abdoulaye Wade ci 100 atam yi nuy màggal. Journal bi ne bu weesoo nit ki, histoire ci boppam la nu nar a bind, ndax nag Abdoulaye Wade da di taarix ci symbole bi nga xam ne ci la jàng, jàngale ci, opposé wu ci, yore ci réew mi ba tey mu màggat ci bay feete 100 atam. Walf Quotidien xëy di leeral le président Diomaye Faye mën a gagné ci bu jiitee milem ndaje, ndax itam Abdoulaye Wade ku ko xam ne dafa amoon doole, bëri bayre, nekkoon opposant janloog Senghor, Abdou Diouf ba ci Macky Sall, dem ba nekk président. Te it ba muy nekk ci làng gi, ku mas ni xuux loo doon doon jàmbaar, boo dawul itam di nga gestu ba xam fa mu toll. Tribune ne Diomaye daal nangul na PDS ba nar a jiite ndaje mi ni jagleel président Abdoulaye Wade. Journal L'As xëy samp laaj na ndax président Diomaye Faye dina fa daje Karim Wade. Fekk booba moom góor gi moo nga toog Versailles, doom yeeg sët yi ñoo sol seen dàll bëgg koo màggalal 100 atam, waral ba liy dal mbër yu màggat yi ci politique dalu ko, muy na bëri doole, bëri bayre, soxor te gaaw, dem ba toll foo xam ne sët yaa koy wane di la naan sa maam fii la daan dóore gaañi ak fii la daan daane gaañi. Waaye maam su jógee war a waneel boppam fam daan dóore gaay ak fam daan daane gaañi. Loolee ndama ngi ci, waaye leneen a ngi ci. Macky Sall mi bëgg a nekk leneen, mu di secrétaire général mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies. Sud Quotidien nee na ayu bés bi nu jëm ci la war a amal grand oral, oral ak écrit. Le Soleil national nee na 150 waxtu la jàngalekat yi fas yéene gaaw dabu ji gannaaw grève bu metti te yàgg bi nu soobu woon ba mujjee déggoo ko nguur gi. L'info ne ku tëb dal ci xal dese na la beneen tëpp. Gannaaw jàngalekat yi, front syndical bi nee na dàqu ñu benn yoonu soobu ci ab grève générale. Le Quotidien fu nekk la ci nit yi baxe jamono ji, ba ci FMI ko nguur gi ba fii déggoo amul, te seen waxtaan fi mu toll moo raw ñaari tëx. Li nu dégg ci mbiri Ismaïla Madior Fall moom la Réew mi Quotidien xëy bind ci aw xëtam. Cheikh Gueye, kenn ci ki ko tuumaaloon, yoon jàpp na ko ndax dafa am attekat bu mu bëggoon a ger ak 10 million. Milliards yu bëri yu nguur gi waxoon ni moom la nu dëbb li njaa ci xaalisu Covid 19 ba fii furaas dali xëddeen. Libération yéene kaay ne gannaaw Mansour Faye mënu ca jàppoon ba setal ko, chambre d'accusation itam setal na ñeneen ñenu ca tuddoon. Libé yokku ca ne ki setagul nag ba fii moo di Masseck Sarr, ba tax ñu yokk ab garde à vue am. Su aane police itam jàpp na ay doomi Sierra Leone, drogue bi nu duppee sënk moom lañ doon trafiqué, ca Kaarang lañu leen kar ba teg leen loxo. Abbas Cissé moom ca këram lañ ko tegee loxo. Libération yéene kaay ne yàmbaa la doon bay ca appartement am. Waa ji bi ñu ko jàppee, lim leen njëkk a wax bokk na ci ne xet gi yàmbaa gi di xeeñ day tax du crise ci asthme, moo waral mu bay ko. Toolu xare la Arène nationale nar a nekk suba ci dimanche ji. Record ne Eumeu Sène ak Ada Fass ñoo fay laale. Gaston Production moo ko tëgg, nekkit làmb joo xam ne yéenekaay bi nee na grand contre petit lay doon, te it lu ne mën na caa am. Lu garaaw moo am ca Mermoz. Benn maaman ak xaritam ñoo jàpp xale bu jigéen bu am 19 at, jox ko ab jaaru ne dañ koy jàppale. Ndaw si takku ko, gaa yi sëgg ci moom. Maaman ba Aliou Ba la tudd.
DSL bi teewar marque yi mag yi.
Ci ànd ak Youssouf Bodian.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu doore ko ak athlétisme. Sali Sarr, démb njiitu réew mi dalal na ko, mu yóbbaale kon médaille de bronze mu gagné ci triple saut ci championnat du monde en salle yi mujj yi. Champion d'Afrique 2024, léegi teg ay gëtëm ci Jeux olympiques yi am ca Los Angeles ci atum 2028. Ñu déglu Sali Sarr.
Je tenais à remercier monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bala maa def dara, li may njëkk a wax mooy maa ngi sant njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dalal boobee ñu ma dalal ngir rek ma présenté ko médaille bi nga xam ne moom laa gagné ci boobee ñuy amal jongante yooyu ñeel championnat du monde. Waxtaan nañ lu bëri ci lu ñeel jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci suñu liggéey, ak tamit ñaax nañu tamit ci ngir ñu gën a góorgóorlu ba andi li nga xam ne mooy médaille d'or yi ñu dëgmal ci Jeux olympiques yi. Mardi bii di ñëw nag, bëgg naa présenté médaille bi nga xam ne moom laa gagné ci stade Léopold Sédar Senghor bu 10 heures jotee. Maa ngi ci woo ñëpp, rawatina autorité yi. Médaille bi nag du pour man kese, mais pour sénégalais yépp la, te ñoo ngi ñaan Yàlla rek mu may ñu ay médaille d'or ci Jeux olympiques yi nga xam ne moom lañ dëgmal.
Si Dieu le veut, Inch'Allah, ça sera la médaille olympique, Inch'Allah.
Sali Sarr ci micro suñu naataangoo yu RTS, Ndeye Fatou Diop moo tekki ay kàdduwam. Waxtaanee léegi football ak Ligue 2 mi door kon démb 23e journée. Match nul, kenn dugalul sa morom dara diggante AS Douane mi nekk deuxième ak Dakar Université Club. Gablu yi kon match bi dañ ko terminé à 10 ndax dañoo am carton rouge. Mu nekkoon match bu yombul ci kanam étudiant yu Ndakaaru. Sidar Sarr mooy tàggat AS Douane, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Ku xam Duc xam ni équipe la boo xam ni équipe bu naqaree joué la, surtout nag fi mu toll nii am 30 points. Yaakaaroon ni moom tey mën na ñëw am 3 points pour dem. Ñun tamit ñu yaakaaroon ni mën nañ ci am 3 points de plus pour di avancer, mais suñ ko jëlee du lu ñuy perte. Un point bi certes baax na, mais c'est pas suffisant, mënoon nañu am plus, parce que soo xoolee ñoom joué nañ premier mi-temps bi, 47e minute la ñu door a dugg suñu surface de réparation. Loolu rek ça montre que ñun ñi ñoon ci tempo bi. Mais match dañ koy joué, malheureusement fait de jeu yi, carton bi bokk na si li ñu handicapé, le carton rouge. Mais match la boo xam ni daal am nañ ci rëccu certes, mais dañ koy jàppee rek que ni point bi point bu baax la ci.
0-0 kon diggante Douane ak Duc. Kiy tàggat étudiant yu Ndakaaru di Boubacar Arfan Mané.
Ko xam équipe Douane bi mooy deuxième au classement avec 35 points, nous nous avons 30 points, donc dañu waroon ñëw outil la victoire. Au pire des cas, prendre le match nul, ne pas perdre pour coller au peloton de tête, parce que dina des sept journées, te sept journées 21 points la, donc c'est non négligeable. Donc te ñun am nañu yeneen match yoo xam ne on va le recevoir à domicile. Soo xoolee ñun suñu génn yëpp dañ koy raté, donc déjà génn ak équipe bu mel ne Douane nga xam ne c'est un prétendant sérieux au titre, nga ñëw ci terrain am jël fa un point, dañuy jël loolu am ci satisfaction.
Boubacar Arfan Mané ci micro Moustapha Fall. Ligue 2 bi kon àggali ci samedi bi 23e journée. Leader bi di Esamay FC day dem ca stade Alassane Djigo jongante ak Teranga Sporting Club. Port mooy dalal NGB ca stade municipal bu Mbao. Jamono Fatick di dalal Njambur bu Louga. Amitié FC Thiès FC ca stade Maniang Soumaré 17h. 17h tamit AS Bambey mooy daje ak AS Saloum. Dimanche Jambar AS Kaffrine. Lundi Oslo mooy dalal Guelwaar. Ligue 1 bi moom tey ci samedi bi lay door kon di 23e journée, match bu am solo ñu koy xaarandi ci derby bu Dakaaru diggante US Gorée ak Jaraaf ca stade Diagali Bakayoko, 17h lay doon. Génération Foot Sonacos lay dalal 16h30 ca Déni Biram Ndaw. Dakar Sacré-Cœur ca Yoff di dalal kon AJEL Rufisque mi nekk kon jamono yi leaderu championnat bi. Suba si dimanche bi Linguère mooy dalal ca Ndar AS Pikine 17h. US Ouakam Walidane FC ca stade municipal bu Ngor. Casa Sports ca Ziguinchor dalal Guédiawaye Football Club. AS Cambérène Teungueth FC altine. HLM mooy dalal Stade de Mbour. Ñu dem ca Europe waxtaanee 33e journée Série A. Assane Diao daal di génn ginnaaw bi mu amee gaañu gaañu ci 61e minute. Équipe am bi di Como, Sassuolo moo ko daan 2 bal ci 1. Leaderu Série A bu Italie Inter Milan moo daan Cagliari 2 bal ci 0. Seen but bu njëkk, attaquant français bi di Marcus Thuram moo ko dugal. Ca France, Lens moo wëlbati Toulouse daan ko 3 bal ci 2. Sang et Or yi dañ leen mënewoon ci mi-temps 2 bal ci 0, kon ci ñaareelu période bi lañ ñëwaat ci match bi. Malang Sarr moom nekkoon na titulaire ci défense bu Lens, Abdallah Sima nekkoon ci banc bi. Côté Toulouse, Pape Demba Diop dafa dugg ci ndorteelu ñaareelu période bi. Ak ndam bi, Lens ñëwaat na provisoirement digganteem ak Paris Saint-Germain, benn poñ moo fa nekk, waaye PSG ñaari match retard la am. Ibrahima Mbaye ak ay naataangoom di jongante ak Lyon bu Moussa Niakhaté dimanche bu 18h45 jotee. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, dina jaajëfal ci déglu bi.